Ak lu ñeel Ousmane Sonko, tey mu xam nu ëllëgëm di tëddee ci wàllu yoon ginnaaw janoom ak doyen des juges. Moom jiital Pastef ngi garde à vue àjjuma ak léegi. Lanu ko toppee bokk na ci wooteeg pippu mbooloo ngir def fi ñaawteef, atteinte sûreté de l'État, complot ak yeneen, di ay tuuma yoo xamante ne avocat am démb ci janook taskatu xibaar yi jël nañ ko sànni ca ñag ba. Kenn ci yooyu avocat, Juan Branco, moo teew ci lu jaaxal ñëpp ci Sénégal démb ca conférence de presse ba woon fii ci Ndakaaru ñeel avocat yi Ousmane Sonko, donte mu ngi ci mandat d'arrêt international. Moom doomu France boobee ne boo gisee mu ñëw fii ci mim réew doon woon rek procureur de la République ne du ragal ci jaral na ko lu ne ngir défendre kiliyaanam. Leneen ci xibaar, Fass Boye ak gaal goo xamante ni 150 ci ñu fekk baax ca gox ba la yeboon. Ab diira ngi 20 ci fan njaboot yi amuñu benn nouvelle di xibaar ak tegtal ci seen njaboot yooyee dugg ci gaal yi. Waame gi ci Kër Massar, askan wa ne bu nu sañoon ak taxawu, xamal nañu ko mairie ba, Ageroute naka noonu ak agence municipale développement ci tànki nemmiku ñu doon amal ca gox ba. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Xibaar yi wàllu yoon ak njiitu Pastef Ousmane Sonko mi janoo ci kanam tuuti ak doyen des juges altine tey jile, ginnaaw bi nu ko defee garde à vue àjjuma ak léegi, toppee ko tuuma yu bari, bokk na ca lu jëm ci wàllu woote ngir rek pépp ci réew mi, association malfaiteur, atteinte sûreté de l'État ak yeneen wàllu complot. Waaye loolu lépp ne ak tuuma, ay avocat am démb bi nuy janook taskatu xibaar yi daal dinañ ko dajale teg ca ñag ba, dàq ba mu set. Ibrahima Diamé.
Lu mat 15 avocat yuy layool Ousmane Sonko ñoo janoon ak taskatu xibaar yi ngir daal di teggi charge yi nga xamante ne moom la ñu gàll ci ndoddu Ousmane Sonko te procureur de la République def ko.
Monsieur le procureur de la République dafa génn am yu mu wax. Wax jooju, buñ ko seetee ci wàllu yoon, maanaam da dul am sukkandikuwaay. Étudiants yi xam ni ñi ngi def deuxième année nekk fële ci faculté de droit, képp koo ci woon mu defal la analyse du sortie procureur de la République, dina la xamal ni la wax ji amul sukkandikuwaay ci yoon.
Maître Massokhna Kane jàppee procureur de la République comme maître tailleur.
En tout cas, retenez bien que monsieur le procureur a fait œuvre de broderie. Maanaam tailleur Bernina. Dossier yi fi am yépp enquête, moo xam dañuy wax ay forces spéciales, ay commando, ay cocktail molotov, yooyu yëpp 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 yooyu yëpp la dajale, ñëw yekkal ko Ousmane Sonko.
Altine bi 31 ci weeru juillet bi la Ousmane Sonko war a janook juge bi, waaye bu ñu sukkandikoo ci ay avocat boo xoolee li nga xamante ne moom lañ koy toppee, dana jafe lool mu ñibbi këram.
Jamono bu taxawee ak juge bi, juge bi dina def application des dispositions des articles 139 du code effectivement donc de procédure pénale. Loolu nag, maanaam liñ ci jublu mooy xamal ni askanu Sénégal jot na sëkk ñi war a wax, maanaam wax, ñi war a taxaw taxaw ngir ñu moytu dugal sunu réew mi ci guuta.
Bi conférence bi di waaj a jeex nag, ci la avocat Sonko bi di Juan Branco, di doomu France, daal di dugg si ci conférence bi, bett lool journaliste yi.
Ni nga ko waxee Ibrahima, moo doon mbetteel li démb. Juan Branco, kenn ci avocat yu Ousmane Sonko fekk baax ca Tugal, démb teew si Ndakaaru, donte procureur de la République mu ngi doon sàkku mandat d'arrêt international ci moom. Mu ne boo gisee mu teew démb ci conférence de presse bi ngir benn wan procureur ne dub ragal ba ca topp jaral na ko lu ne ngir défendre kiliyaanam Ousmane Sonko. Juan Branco ci micro Ibrahima Diamé.
Je suis venu vous dire, monsieur le procureur, qu'une masse sombre.
Procureur, dama ñëw ngir xamal la ne yow yaa ngi ci yoon bu nga xamante ne dëng na dëng bu kenn mënut nettali, bu xama boo xamante ni mën fi mu lay yóbbu kenn xamu ko, ak ay décision yu doy waar yu nga xamante ni yaa ngi koy jël. Adduna bi yëpp a ngi xool ak teg seen gët Sénégal. Bu ma jëlee nag dogal di lire texte bi, daa fekk ne c'est vrai, lu war la, dama ko war a def, même bu fekkee ne xam na conséquence, njeexital bi mu mën a am ci sama dundu ak sama dundu client, wante tamit ci dundu ay millions de Sénégalais. Yow procureur, da nga def choix, jàpp ne da ngay défendre pouvoir boo xamante ne, maanaam nguur boo xam ne daanaka jeexal na, nguur boo xamante ne day utiliser force, di utiliser doole, di koy jëmale ci peuple bi, di koy jëmale ci benn opposant bu nga xamante ne gis-gisam dafa leer nañ. Yow booy Dal ci Ousmane Sonko, dafa mel ni yow yaa ngi dal ci lu nga xamul. Donc ma jàpp ne daal yaa ngi dal ci lu nga xamul. Man nag dama ñëw pour jàppale ñi nga xamante ne ñoom amuñu benn tiitange pour continuer seen yoon, jàppale tamit ñi nga xamante ne dañuy def yee lépp lu nga xamante ne mën na jur gàllankoor, mën na jur musiba. Donc ma lay xamal ne kon ñun amuñu lenn lu ñuy ragal ci sunu yoon bi nga xamante ne jël nañ ko.
Je suis venu prêter main forte à ceux qui ont décidé de défier le malheur et la fatalité.
Juan Branco, kenn ci avocat Ousmane Sonko, ci tekki gi Ibrahima Diamé. Bu ñu sukkandikoo ci xibaaru site internet bi di Seneweb, état bi jamono yi mu ngi koy rëbb moom Juan Branco ngir rek daal di doxalee mandat d'arrêt boobee dal ci ndoddam. Ci it ci wàllu woowee jógloo na mboolem takk der yi, force de défense et de sécurité, ngir dawal opération jëm ci rëbb ko ngir teg ko loxo moom avocat bu France bi. Communiqué bu waa coalition Yewwi Askan Wi jëm ci mbiri Ousmane Sonko, conférence des leaders xamle ak teewam ci kanam tuuti ca tribunal ngir biral seen ak njàppale na mu gën a takkoo kii di Ousmane Sonko. Sàkku nañu lu ni mel ci askan wi dem fa teew, ku ne gàddu drapeau national. Ministre éducation nationale ci Grand Jury rek RFM yëkkati woon kàddu jëmee ci leader opposition yooyu. Jàpp ne ñu bari ci ñoom, rawatina Déthié Fall, bu nu sañoon ñu dugal ci kaso bi Ousmane Sonko. Loolee nag waa Parti républicain pour le progrès bi Déthié Fall jiite rafetlu nu ko, dañu ko sax ñaawlu. Ki ci yore wàllu communication ne jëwriñ ji ak matadi la wane ci yëf yi, ndax boobaak léegi Déthié Fall xeex bi lu ne la ko jaral ba daa sax sàggane parti bi ngir coalition Yewwi Askan Wi. Abdou Aziz Mbodj bu PRP, ñu teewlu ko Serigne Saliou Seck.
Di wax ne ay waxu dof rek lañ dégg, wax yoo xamante ni nit ki ko wax amul xel. Te itamit nag jàpp nañ ne moom ci boppam gëmul ne jikko yu baax war na mun a ne. Jàpp na ne moom xëy na ak ñi mu àndal ak ñi ko wër mooy que iñaan xëy na dina dox, soxor dina tax ba nit mën a yéene nit mu dem kaso boobu du mën a am liberté booy xelaata bokk élection présidentielle. Ci Yewwi Askan bi li fi nekk, rawatina ci président Déthié Fall, mooy que ñëpp xam nañ ne li ko Sénégal yëpp séedéel mooy que sacrifié na sax partem ndéeg Yewwi Askan bi. Donc bu jàppee ne moom bi muy xoolee boppam conserver pouvoir jaral na lu ne, ñu jàpp ne jikko bi ñu lamboo ñoom moom la ñëpp lamboo, mu jàpp ne nit ñi war nañ mën a iñaane président Ousmane Sonko bu di ko yéene mu dugg kaso wala des ci kaso. Yaakaar naa ne loolu moom na xool boppam, xam ne nit ñi nekkuñu fuuf. Te nag moom wane na exemple ci ay gestion, ay rapport épinglé ko. Donc yaakaar naa ne loolu rek doy na ci wane ne jikko ju yàqu. Donc jikko ju yàqu yu bon yooyu nekkul ci leaderu Yewwi Askan bi. Président Déthié Fall, ñëpp xam nañ loyauté am, ñëpp xam nañ rigueur am, ñëpp xam nañ constance am ci Yewwi Askan bi, ñëpp xam nañ jege bi mu jege président Ousmane Sonko ak jàppale bi nga xamante ne yàgg na di ko jàppale pour mu génn ci jafe-jafe yi nga xamante nii Macky Sall kese moom moomu ko teg. Te lii ko tax mu teg ko moom mooy conservation du pouvoir. Pare nañ ci ñoom, xam nañ ne Sénégal yi dinañ leen fi jëlee. Loolu nag moom moo waral tiit bi nga xamante ne moom moo feeñ ci discours le ministre de l'éducation bi nga xamante ne ci histoire u Sénégal yëpp xam nañ ne mooy bi nga xam ne moom moo ëpp limite, moom moo ci gën a nilaar, tubaab bi sotti sax mënuñ ko wax. Te kooku bu nekkee moo yore njàngam Sénégal, yaakaar naa ne gàcce la ci enseignants yi, gàcce la ci élèves yi la. Donc ñu ne kii nii moom moo yore njàngum Sénégal.
Abdoul Aziz Mbodj yore wàllu jokko ci PRP bu Déthié Fall doon tontu ministre éducation ci ay kàddu yu mu yëkkati woon ci Grand Jury rek RFM. Moom Cheikh Oumar Anne doon wax ne njort na ne opposition bi ñu bari ci ñoom, ku ci mel ni Déthié Fall, bu nu sañoon Ousmane Sonko dugg ci kaso bi ngir ñu gën a mun a am dëgër laay ñoom ne opposant. Wàllu njàng ak njàngale mi, jàppale ni bëccëgu tey gi la xew wi jëm ci joxe graaye ci gone yi ràññiku ci concours général bi. Xew wi ci kanam tuuti ci Grand Théâtre lay doon, ci teewaay ak njiital Son Excellence Macky Sall, président de la République.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Waa Fass Boye jaaxle lool. Ab diira ngi 20 ci fan, 150 ci seeni doom yu fekk baax ca gox ba ñoo jël gaal yi doon wutali tugal, waaye boobaak léegi amuñu benn tegtal wala xibaar ci ñoom. Moo waral seen taxaw bu nu sañoon kilifa yi jàpp ci, rawatina jokkoog seeni naatango yu Afrique sowu jant. Modou Somb la ñu ci àndal, mooy porte parole kuréel gi nu taxawal foofu ca Fass Boye. Ñu teewlu koog Georges Déthié Diop.
Phénomène bii ñu tuddee immigration clandestine te mu xew si réew mi, xew si àdduna bi, te mooy dem Europe di jaar si ndox mi, ndoxum géej bi, dafa nekk loo xam ni dafa dal si sunu kaw, mooy dafa dal si Fass Boye ak li ko wër dal bu metti. Te mooy benn si gaal yi nga xamante ni bii doon jóge woon Fass Boye di dem Europe, benn gaal bi dafa réer, te gaal boobu defoon na 150, ay góor ak ay xale. Gaal bi nag départ na Fass Boye depuis le 10 juillet 2023. Boobu ak tey def na 20 fan gisuñu ko. Teerul Espagne te dellusiwaatul Sénégal. Jaaxle nag taxoon na ñun collectif famille bi ñu def ay recherche au niveau de l'Espagne. Waa Espagne jàppale nu, marine Espagne bi jàppale nu, dem def ay gëstu. Waaye li ñu gëstu, xool nañu géeju Espagne yépp, nee nañu gisuñu foofu gaal bi. Xool nañu tamit aussi Maroc, si gaal yi xale yi teeroon Dakhla, est-ce que xale yi bokkuñu si? Mais dem nañ foofu, xamal nañu kenn si ñu nekkoon si gaal gi teerul foofu. Ah, ñu nekk si jafe-jafe bu tar ak tiis bu xamante ni bii bu metti la. Xol yépp fi mu toll nii jaaxle na, xel yi jaaxle na, xol yi tooy na, ndax 150 ñëpp dëkk Fass Boye ak Jogo ak lit des ci géej gi nii ba léegi amoon si ñoom benn information, lu metti la. Ñu doon ñaan nag ñu continuer seet bi, état Sénégal ak ñi nga xamante ni ñuy autorités yi, ñu leen di ñaan ñu dimbali ñu continuer seet bi.
Modou Samb ci turu waa Fass Boye ak njaaxle gi nu àndal jamono yeeg 150 ci seeni ndaw yu fa bawoo cib gaal boobu ak léegi amuñu benn xibaar ci ñoom. Njaaxle geneen gu askan weneen waa Kër Massar fii ci Ndakaaru ñoom, ndax waa mi gi at mu ne rek bu nawet ñëwee dootu nu nelaw, du nu am jàmmit, ndax wàllu ndox moomeeg na muy daal di nangoo seeni bërëbu dëkkuwaay. Moo waral askan ba fa di sàkku ci kilifa yi ci mel ni mairie bi ak waa agence de développement municipal Ageroute naka noonu ak taxaw Aminata Ba.
Gis nga ndox bi nii la def. Démb dafa ñëw unité 3 comme feesee dafa jàll foofu nag. Kenn mënu ko téye.
Mu nekk jàmbaat ñi loxu ci mbënn mi ci Grand Médine ci kanamu agent yu commune bu Kër Massar Sud. Ñoom nag ñuy xamle ni ci njaaxare lañ nekk ci bi mu tawee semaine bi ñu weesu ba léegi. Youssou Samb bokk ci ñi ci loxu.
Ndox mi saa yu ñëwee, képp ku fi doon liggéey moom sa liggéey dagg na. Oto yi duñ jàll, dañuy obligé, dañuy baare koñ yi parce que dootuñ mën a jaar fii, te lii mooy yoon bi nga xam fii lañ mën a jaar ak lële. Donc fii moom kuñ ci mën a dimbali ñu jël.
Municipalité bu Kër Massar Sud daal di tontu di xamle ni def na lépp ngir daal di taxawu askanam, waaye nag mu doon lu metti ci ñoom ndax li seen maire Mohamed Bilal Diatta nekk ci prison bu Rebeuss ay weer ak léegi. Vieux Diop di agent commune bi.
Su fi Bilal nekkoon, xëj na situation bi dana gën a mën a yomb si ñun, ndax amoon na ay partenaires yoo xam ne depuis Paris dañuy signé woon accord pour que dans le cadre de la gestion des inondations ñu ñëw mën ñoo jàppale. Mais nekk bi mu nekk ci biir tey jii, ñu ngi def lu nu mën, waaye lépp mënuñu ko def parce que am na ci loo xam ne moom moo ko mën a jël ay décision. Liñ ko téye dafa yàq suñu liggéey lu bari, nañ ko wax.
Quartier yu bëri yu nekk ci Kër Massar Sud nekk ci biir ndox mi. Agent yu mairie yi nag daal di jël lépp wékk ko service compétent yu état yi, lu ci mel ni ADM ak Ageroute.
Li nga xam ne mooy la route de Jaxaay, nga xam ne c'est une voie classée, tey jii boo demee Ageroute daan na jóg def liggéey bu war ay at yi ne ci ginnaaw, mais bi nawet bi commencé ba tey jaaruñu fa, teguñu fa tànk, moo tax mu am ndox tey jii. Su ngeen gisee unité 5, unité 6, Alaaji Paate, Camille Basse am ndox, c'est parce que état bi matuwaay yu ñu waroon jël ba mën a xeex mbënd mi jéemuñu ci dara.
Commune bu Kër Massar Sud daal di tekk ay dispositif de pompage yu yóbbu ndox mi ci quartier yu bëri ngir daal di dimbali askan wi ci mbënn mi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu des ak askan wi ak jigéen ñi nga xamante ni ñoom njeexite dañu ko daal di am dund ko ci lii di liggéeyu TER bi ak it xaaj ba njëkk di phase première bi. Ñoom yooyu soxna nag am nañ dimbal lu toll ci 10 ci million tukkee ci ONG bu ñu duppee Lumière Synergie pour le développement. Ñoom it ñu teg ko ci programme di projet bu ñu duppee Osez faire confiance. Seen chargé de communication soxna Fatoumata Kiné Mbodj lañu ciy teewloog Salimata Aw.
Projet bi tey dafa nekk lu bees loo xamante ne suñu partenaire bu ñu liggéeyal mu tudd Bosen daf ko tëral ci jox confiance femmes yi, maanaam wóolu leen ci lépp lu jëm ci wàllum financement. D'habitude jigéen ñi bu ñu leen joxee financement day fekk ñu leen di tegal ay conditions yoo xamante ne day métti si ñoom, wala topp bi ngeen leen di topp day tax du ñu am créativité, du ñu am indépendance. Te jigéen boo ko comme ñun loolu la ñuy xeex, jigéen am indépendance am, jigéen mën a defal boppam lépp lu mu bëgg, mën a demal boppam, doo nekk tamit rek topp ci ginnaawam di ko sonal. Au contraire, dañu bëgg tey bu ñu leen joxee financement bi ñu bàyyi leen ñu dem ak seen xel. Du ñàkk tamit bu ñu soxlaa soutien dinañ fi nekk pour soutenir leen, mais duñu leen sonal ci lépp lenn lu dem ci wàllum bureaucratie wala lu jëm ci wàllu ay laaj ay reporting et cetera. Donc loolu mooy lu bees li tey, te dafa fekk suñuy ànd ak jigéen ñi tamit, surtout département Dakar yàgg na. Donc ñuy xeex ak ñoom lépp lu jëm seen àq ak yelleef ci wàllum projet train express régional, ñuy def lu bëri ci plaidoyer aussi ak lobbying pour jigéen ñi mën a dëggal seen bopp. Mais loolu tamit boo koy def day fekk jigéen gi nga mën ko jox ndëgër laay boo xamante ni dina ko permettre bu génnee dem feneen pour wax, xelam mën a dal, mu xam ne kat moom njabootam am na fu mu leen teg, ndax train express régional bi mu ñëwee daf leen teg coono, daf leen indi coppite ci seen dundin boo xamante ne yàq na lu bëri ci seen dundin ak seen njaboot, lu jëm ci wàllu jàngoom xale yi, lu jëm ci wàllum liggéey, lu jëm ci wàllum dëkkuwaay. Donc loolu moo tax tey ñu mën leen a permettre ñu am ndëgër laay boobu, mais projet bi tamit da leen di permettre ñu gën a indépendante et gën a taxawal seen résilience.
RFM Sport.
Sport geeg Youssouf Bodian, maa ngi lay ziar Youssouf.
Di la delloo ziar Yassane.
Ñu tàmbale ko afro basket bi ci wàllu jigéen ñi atum 2023, ñaareelu defetu équipe Sénégal.
Sénégal, Mali moo ko door démb 72-49, moo ëppale ko kon 23. Équipe Sénégal nag bi mooy ñaareelu defetam, donte sax ci match bi démb moo mëne woon Mali ci mi-temps bi.
Ba tax na kon mu doon lu métti lool. Kii di Moustapha Gaye jàpp ni équipe am bi fu mu toll nii parewul, moom gisul ni mun na am ay ndam ci Afrobasket bi. Ñu déglu Moustapha Gueye ci micro Soda Thiam.
Mais aussi, quand on sort deux matchs comme ça, le constat il est froid. Man awma droit nax sama bopp wala nax Sénégalais, damay wax li nga xam ne moom laa xalaat, moom laa gis. Maintenant chacun appréciera, mais c'est clair mooy bu ñu delloo ba hôtel ba dinañu defarwaat, xoolaat Égypte, xool suñu bopp nu ñu gagné, parce que huitième de finale match de coupe la et je pense que suñu defaroo mën nañ ci am ndam. Liggéey nañu bu baax. Pour la première fois depuis longtemps, j'avais un préparateur physique. Moi, tous les Afro que j'ai joué, aller en gagner ou aller en finale, j'ai jamais eu de préparation. J'ai toujours travaillé. Maa doon liggéey sama bopp loolu. Maintenant que ren ut naa ko, c'est vrai que moom yaakaar naa ne def na liggéey bu baax. Vraiment, parce que maa ngi doon xool li muy def tous les jours. Mais tey nii, au moment de compétir, ñu constaté ne équipe bi dafa am ay défaillances à ce niveau là. Donc li ko indi mën na def ay raisons yu bëri. Xam nga ñun du ñu perdre di wax ay excuses. Mais fan yi weesu, genn wàll équipe yëpp dañu grippé, dañu tëdd, dañ leen a mujjee perfusé pour ñu mën a jouer keroog. Donc mën na am ay effets, mën na am peut-être loolu la, peut-être leneen la. Mais des fois que man nekk pour ay prétexte, mais dama def constat ne physiquement on a tenu benn mi-temps, deuxième mi-temps aussi effondré. Donc mais xale yi man dama leen du ma leen mere, du ma leen ci jàppal, parce que jéem nañu ba sonn. Xëy na Yàlla loolu la tudd ne tey ni waxtu bi équipe bi fii lay yem, fii lay toll quoi sur le plan physique, mais bu ñu.
Moustapha Gueye kon ginnaaw défaite boobu Sénégal am, Sénégal kon mooy dernier ci groupe am, ba tax na faaw mu jaar ci huitième de finale yi digganteem ak Égypte ngir jéem a dem quart de finale. Égypte sax démb Nigéria moo ko daan 83-65. Mali mi daan kon Sénégal, ñoom ñoo jël première place groupe bi, daal di qualifié ci quart de finale bi. Cameroun moom it qualifié na quart de finale ginnaaw mu doonee République de Guinée 70 à 50, mooy ñaareelu ndamu Cameroun. Angola daan Rwanda 74-68 ginnaaw prolongation. Rwandais yi nga xamante ni kon sunu mbokk di Cheikh Sarr moo leen di entraîné, ñoom donte sax laaj nañ ci ñaareelu match bi, waaye ñoo jël première place bi ndax ñoo ëppalee poñ kon ñi di waa Angola, ba tax na ñoom it qualifié nañu ci quart de finale yi.
Jongante francophonie, Sénégal am médaille d'or bu njëkk.
Ki ko gagné kon mu ngi tudd Sini Sembène, ci wàllum bëre olympique la ko gagné, 86 kilogrammes moo gagné kon médaille d'or bu njëkk bu Sénégal. Mamadou Diouf moom daal di am médaille de bronze ci 74 kilogrammes yi. Samedi, Omar Faye ci wàllum bëre ba tey moom amoon na médaille d'argent, ak Mariama Marie Mama Marie Sambou moom it am médaille de bronze ci 53 kilogrammes. Démb ñiy dawal vélo ñoom ñu ngi doon jongante, waaye mu ñu am médaille. Jàppale ni programme bi nii la tëddee: doomu Sénégal yi tey dinañ bokkaat ci wàllum bëre lutte olympique. Yacine Diatta ak Modou Faye, ñu ngi koy woowee ordinateur, ñoom ñooy koy jongante. Ordinateur nag 125 kilogrammes moom ci lay jongante. Jàppale ni Sénégalais yi tamit nañ sóobu ci wàllum athlétisme. Football tamit, waa Sénégal dinañu jongante ci Jeux de la francophonie ak équipe nationale U20 mi daje ak Burkina Faso bu 15h jotee. Gaynde Sénégal seen match bu njëkk match nul lañ defoon, ku nekk dugal seen sa morom ñaari but seen diggante ak Congo. Démb nag kii di directeur de la haute compétition dem na seeti athlètes yi ci village de la francophonie ngir daal di xool nu mu lay def ma mën leen ñaax ci lu des ci compétition bi. Léopold Germain Senghor lay wuyoo, ñu déglu ko ci micro Anna Rocha.
Ce que je souhaite, c'est que nous puissions également avoir.
Li ma bëgg mooy ñu am ay raaya yu bari. Boo seetloo ci atum 2017, ñoo nekkoon ci ñeenteelu classement bi, am lu toll ci 25 médaille, te bëgg naa ñu am lu ko ëpp ren. Li ko waral mooy limite d'âge bi ñu jàpp ci yenn discipline yi nekk 25 at. Loolu mooy tax may wax ndaw ñi ne leen ñoom ñooy relève bu Sénégal. Moo tax man en tant que directeur sport de haut niveau dama ne foog ndaw yu bari bokk ci ndaje mi ngir xam luy haute compétition, waaye tamit liggéey ngir mën a fekk seeni mag. Ci noonu maa ngi woo ñëpp ñu boole seen doole, waaye tamit wone ak yar ngir daal di am ab participation bu baax. Fi mu nekk nag, ni ñu ko tàmbalee baax na, ndax rek ak am ndax rek jongante nañu ay match yi nga xamante ne jëlee nañu ci ndam. Niki démb ak tey rek am nañu ñaari médaille, benn bi nekk bronze, beneen bi nekk argent. Lii nag la ñuy wax ku def lu rëy am lu rëy. Donc ma leen di gën a ñaax rek ngir ngeen gën a góorgóorlu am médaille yu baree bari, ngir bu nu ñibbisee ci suñu réew, njiitu réew mi daal di ñuy dalal.
Réaliser de bonnes performances, avoir beaucoup de médailles et rentrer et être reçu par le chef de l'État, même si ce n'est pas tout de suite, qu'on le fasse au moins d'ici la fin de l'année.
Youssouf, ñu des ak wàllu tàggat yaram, waaye football bi yoon ak kenn ci doomu Sénégal yi fare bitim réew, Iliman Ndiaye, yegsi na ca Marseille.
Attaquant doomu Sénégal bi kon ci minuit passé la agsi foofule ca Marseille, waaye ay supporters yu takko takku, lu ëpp 500 ñoo ko doon xaar ngir teeru ko ca aéroport bu Marseille. Moom Iliman Ndiaye, suñ sukkandikoo ci suñu naataangoo yi RMC Sport, nee nañu dina xaatim ab contrat 5 at ginnaaw visite médicale bi muy amal tey foofule ca Olympique de Marseille. Sadio Mané moom jamono yi mu ngi ca Dubaï, fa lay amalee moom it visite médicale am tey ci ngoon ci club bi di Al Nasr. Moom kon su paree day xaatim contrat moom it ngir dem ca Al Nasr foofule ca championnat bu Arabie Saoudite, ci club boobu nga xamante ni kon fa la Cristiano Ronaldo di jongante jamono yi. Chelsea dëmb moom moo gagné li ñuy tuddee kon Premier League Summer Series di première édition bi. Ñoom Chelsea ñoo daan Fulham 2 bal ci 0. Mu doon kon trophée bu njëkk bu Nicolas Jackson, doomu Sénégal bi nga xamante ni ren kon la dem ci Chelsea foofule ci championnat Angleterre Adjassa.
Jërëjëf Youssouf. Ñu des ak jongante yi yu francophonie yi am ci RDC ak teewaay gunu fa Anna Rocha teewal, fa la ñuy amale tey chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, di leen dalal jàmm fii ci Kinshasa, ci République démocratique du Congo. Musée national bi mu ngi dalal exposition œuvre artistes yi nga xam ne ñoo bokk ci compétition ci catégorie peinture, photographie wala sculpture. Fally Sène Sow moom mooy représenté Sénégal ci wàllu peinture, mu ñuy présenté œuvre bi mu tuddee Qui prend la plume.
Waaw, tableau bi dama ko def ngir wone ni làkk tubaab ñëwee en Afrique. Donc dama décrire benn ville boo xamante ne nii dafay wone le point commun qu'on a qui décrit notre vie sociale, notre énergie ak sunu ay couleur ci ay melo. Loo xamante ne boo ko xoolee sa xel dem am ci fenn fu mu dem ci Afrique. Bu ko defee nga xool goo gisee tamit ganaar gi nga xamante ne moom moo ñëw nekk ci kaw di naaw di bàyyi dunq yi di wàcc. Ganaar bi comme ganaar moom mooy symbole France, ganaar bi moom la ñuy wax coq gaulois. Léegi nag bu nekkee fii muy traîner ci kaw ville bi nga xamante ne day wane ci kaw maanaam ville Afrique daal. Léegi boo ko xoolee rek da ngay gis ne tamit lii maanaam moom day teewal France, parce que métaphore la rek. Boo xoolee da ngay ñëw teg nga génne ko. Xooluma woon pour def ne voilà ganaar gi ni mu war a toll fii, ganaar gi ni muy naawee tiim fii wala yu demee noonu, waaye li ma amaloon solo mooy ma génne message bi.
Ministre de la culture bu Sénégal mu ngi woon Kinshasa, doxantu na ba musée national ngir waxtaan, waaye itam encourager artistes yi nga xam ne ñooy représenté Sénégal ci bile compétition, moo xam Fally Sène Sow wala El Hadj Samba mi représenté Sénégal ci wàllu photographie. Ñu déglu ministre Aliou Sow.
Mbégte bu baax a baax bu méngoog li ñu bàkkee mooy xereñ ci wàllu aada, ci wàllu art visuel. Defe naa loolu Sénégal dañ ko xamee, bàkkee ko ba tax na li gën a mag ci Afrique ci biennale mooy ndaje yi ñuy wane yu mel noonu, Sénégal moo ko am ñetteel bi gën a am doole ci àdduna bi yëpp laa wax. Loolu Sénégal également, mais tey ñi ñu gis fii muy Fally, muy El Hadj Samba Diédhiou yëpp wane nañ également li ñu leen xamee woon mooy xereñ, fonk seen liggéey ak bañ ko sàggane, def li nga xam ne nii mooy li ñuy xaar ci artiste bi, def nañu ko pare. Loolu am na matuwaay yu bari yoo xam ne ni président de la République da koo jël, wax na ko premier ministre bi nga ko yónnee mu ñëw teewal ko ci ubbite ndaje bu mel ni ci wàllu art visuel ci galerie nationale des arts. Ne na ko bëgg na lépp loo xam ne ni daluwaayu nguur gi la, muy ministères yi, direction yi, agence yi, ñu boole ci seen budget alal ji koppar yu ñu jël jëndee ko ay tableau di ko taaralee seen i bërëb. Premier ministre ne na ma bu ñu paree naa ko bind xool ban jukki la ñuy jël ci ab limu alal ne at bu Yàlla sakk lu mu néew néew li moom dañ ko jagleel suñuy artiste di koy jënd ko yóbbu, aussi di jënd yoo xam ne moom la ñu may cadeau yi, parce que dañu bëri ay gan jóge bitim réew.
Œuvre yi nag dañ koy wéy di exposé ca musée national ba 6 fan ci weeru août gi ñu dëgmal, muy bis bi ñu nar a tëj juróom-ñeenteeli Jeux de la francophonie yile. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah ci yeneeni xibaar ñeel Jeux de la francophonie yi fii ci Kinshasa.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Batoor Gay ma ne woon dammel dëmm bi coow la ko ca toppe woon lu ni tollu tigi mi ngi bëgg a topp ngóor si di Ousmane Sonko. Soleil national xëy ak ñun ci lu tukkee ci jano bi procureur de la République doon jano ak taskatu xabaari keroog ngir doon wax li tax yoon teg loxo kii di Ousmane Sonko. Moom njiital parti Pastef li, journal bi mi ngi ñuy xamale procureur de la République Abdou Karim Diop nee na tudd nañu ko ci juróomi dossier yu nekk ci instruction, boole ceekit ñoo ngi koy toppee tuuma yu toll ci juróom-ñaari tuuma. L'Observateur ne ko ay tuuma yu diis lool ba yegg ci gan. Ab réquisitoire bu saf sàpp L'Obs gis na ne moom la procureur bi defal Ousmane Sonko. Ba muy conférence de presse keroog, moom Abdou Karim Diop bàyyilul Ousmane Sonko dara. Mboolem yi ñu koy toppee février 2021 ak léegi lépp la ko tegal. Tuddal na ko dossier yi fi jaar tañu ko ciy tudd moom Ousmane Sonko, lu ci mel ne dossier Mortal Kombat, dossier force spéciale, dossier commando, dossier cocktail molotov, ba ci bu mujj bi mu di cooki final bi mu doon woote. Juróom-ñaari tuuma yi ñu gàll ci ndodd moom Ousmane Sonko, L'Observateur mi ngi ñu koy fàttali ba di ñu wax ne yamu rekk ci càccum téléphone portable gi ñu koy waxal ak appel à l'insurrection yi. Bés bi le jour nañu procureur bi sarse na président Ousmane Sonko ba mu dis gan. Ay mbiri association malfaiteur, ay waxi terroriste, ba ci waxi atteinte à la sûreté de l'État, lépp la ko gàll. Le Quotidien tudde ko juróom-ñaari bàkkaar yu Ousmane def ba tax mu jural ko ñool-ñool yi mu nekk. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar it ne njiital parti Pastef li mu di Ousmane Sonko, tey jii la ñu koy présenté juge d'instruction bi. Bari na ay responsable yu bokk ci parti Pastef yu yoon di wër jamono ji ngir teg leen loxo. Ab avocat mit di Juan Branco ñu ngi koy wër. Vox Populi nañu mandat dépôt mi ngi xeeñ ci ay mbiram moom Sonko. Libération nañu procureur bi moo ko sàkku ci moom, moo ne nañu ko mandat dépôt. Moom day mbili ci di Ousmane Sonko bi ko enquêteurs yi di enquête keroog samedi, yéenekaay bi nee nañu amul ci benn laaj boo xam ne tontu na ca. Kii di Pape Alé Niang, Mounirou Diallo ak Sidi Gaye bu FRAPP France Dégage, Libération nee nañu teg nañu leen loxo. Démbit waa BIP dem nañu dajji kër Ousmane Sonko, génnee benn Taleb Sow ma fa ne woon, yóbbu ca sûreté urbaine, ma nga fa ñu garde à vue. Ousmane Sonko benn tànkam ma nga ca kaso ba. Journal Les Échos moo ko bind ci xëtamu njëkk. La Sénégal feelu ko dem ci sax bëggan cee sori. Li mu bind mooy procureur bi yóbbu na Ousmane Sonko kaso ndax tuumay atteinte à la sûreté de l'État, appel à l'insurrection ak tuumay nasi complot jëmee ko ci état bi. Ousmane Sonko ak mball gi mu dugg la ko ci mën a fekk, Source A nee nañu bokk na ci mandat dépôt, bokk na ci jël yóbbu ca kaso ba. Partem bi mu di parti Pastef, Source A seetlu na ni ci lëndëm la nekk, ndax kenn ci avocat mi di Juan Branco mi ñu tere woon réew mi, mandat d'arrêt international ko mu defi pexem ba dugg ci réew mi, ñoo ngi koy wër wër gu mitti ci réew mi jamono ji. Toussaint Manga convoqué nañu ko, maître Ngagne Demba Touré it ñoo ngi koy wër. Seen leader di Ousmane Sonko, journal L'Info nee nañu ginnaaw bi ñu ko tegee loxo keroog àjjuma, bu doonoon nag la ñu ne ma nga jëm betuwaar. Enquête dina kay jàppe ko mbër mu gàllaajam tàmbalee toj. Descente aux enfers, dossier force spéciale, dossier commando, dossier combat final, ba ci dossier cocktail molotov yi, lu ci nekk enquête dina kay ne nañu procureur bi nee na loxob Ousmane Sonko génnu ca. Walf Quotidien ñu wax ci xëtam mu njëkk ne tastel Pastef taxaw na, ndax ki jiite parti bi mu Ousmane Sonko teg nañu ko ay tuuma yu diis te bari. Responsable yu bari yu nekk ci parti bi teg nañu leen loxo, militant yu bari di bokk ci parti bi teg nañu leen loxo. Altine tey jii, Sud Quotidien ni mu ko tudde moo di lundi de tous les dangers, maanaam altine joo xam ne lu nekk mën naa xew ci réew mi. Ne ci altine tey jii ci la Ousmane Sonko war a jàkkaarloo ak doyen des juges di Omar Maham Diallo. Ci la ñuy xam ndax moom Ousmane Sonko dañu koy bàyyi mu dellu këram am ndax dañu koy mandat dépôt jël yóbbu ca kaso ba. Bougane Gueye Dany borom gëm sa bopp ni ñu ci xët mu njëkk La Tribune, kii di Ousmane Sonko li muy dund jamono ji yépp kenn tegu ko ko kudul système bi. Li ñu koy tuumaal moom Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany gis na ne ay waxi naxasaxandang la yu ridicule yu tegul fenn, yoo xam ne ñi koy def jubluwuñ ci dara lu dul seet nu ñu mën a éliminer Sonko. Bougane ne régime bi nañu noppalu, ndax même suñu jàppee Ousmane Sonko du tax ñu yox yoxi ci xeex bi. Avocat yi koy défendre mu Ousmane Sonko, kenn ca di Juan Branco, ni mu def ba dugg ci réew mi, L'Observateur gis na ne ak càggante am na ca. Ni mu def moom Juan Branco ba jógee France ñëw Sénégal, fa mu jaar L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal. Ab avion bu Royal Air Maroc la jël wàcc Gambie, fa la jaaree dugg ci Sénégal. Sénégal ak accident bu métti bi fi amoon ca Ngën Saar ba 20 doomi aadama ak ñett ñàkkoon ca seen bakkan, journal Le Mandat mi ngi ñuy xamal ne ña ca loru mu di victime yi, Conseil économique, social ak environnemental taxawu na leen. Njiital Conseil économique, social ak environnemental di Abdoulaye Daouda Diallo ci La Tribune yéenekaay bi nañu ba mu demee keroog ci Louga fa accident ba amee woon, ca kanamu xalifa général bu famille omarienne, fa la ñaawloo moom Abdoulaye Daouda Diallo li mu jàppee comportement irresponsable bu yenn transporteurs yi. Ñu jógee Ngën Saar ci Louga dem Fass Boye ca Kees, dëkk ba Libération nee nañu ñoo ngi ci jaaxle gu rëy jamono ji. Bil yéenekaay bi li ko waral moo di gaal gu fi déparé woon mbëkk doon dem bitim réew, yaboon 150 seen doom yu bari ca gaal ga la ñu ne woon, te lu mat 19 fan ngi xamuñu ci ñoom dara.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mouhamed. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xibaar yi bokk na ci Ousmane Sonko mi war a jaar ci bëccëgu tey gi ci kanamu doyen des juges, ginnaaw bi nu ko defee garde à vue àjjuma ak léegi, toppee ko lu jëm ci wàllu ak woote ngir ak fippu ci réew mi, association def ñaawteef, atteinte sûreté de l'État, complot yeneen, di ay tuuma yu ay avocat weddi démb ba mu set wicc ci seen janook taskatu xibaar yi. Ci yooyu jamono démb, kenn ci avocat yi fekk baax ca France, Juan Branco, donte mu ngi woon ci mandat d'arrêt international tukkee ci procureur de la République bu Sénégal, daal dina juux ci ndaje mi di mbetteel ci ñëpp. Mu ne boo gisee mu teew benn wan procureur ne du ragal ba ci topp jaral na ko lu ne mu ne ngir défendre clientam. Waa Fass booy jaaxle lool ab diira ngi 20 fan amuñu benn tegtal ci seen doom yoo xamante ni bokk nañ ci 150 doomu aadama yi ni cib gaal gu fa bawoo. Kon 20 fan a ngile njaboot di jaaxle lool, di sàkku taxawu ci kilifa yi. Waa Kër Massar naka noonu, bu nu sañoon kilifa yi jàppale leen ci waame gi at mu ne du nu am jàmm, rawatina mairie ba fa Ageroute ak agence municipale développement yëpp. Askan wi sàkku nañ ci ñoom taxawu googee ngir ñu tàqalikoog waame gi, rawatina nawetab ren bi ci jamono yu fa équipe bu mairie ba doon amal visite ci terrain.